Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhimma, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, tey jégalu bu baax. Boobu ba léegi maa ngi bëgg a tàbbi, waaye mën naa ne dem ak tey moom damaa jàppoon lool, am ci liggéey yu ma newoon. Xam naa nag di wax rek ngeen ñaan, yéen mboolem ñi dëkk Sénégal, ngeen ñaan bu baax semaine bi am Yàlla def jàmm ci réew mi. Ndax maa ngi leen doon ko wax barki dem, xaw ma dem bi ngelaw yi tàmbalee muy Florida googu moom bokk na ci li taxoon nañ ma gën cee tiit fan yii yëpp. Daanaka ci ay ñaan nag laa ne woon, moo tax déggoo leen ma wax dëgg Yàlla doon defaale ay ñaan ci suuf. Ndax na ngeen bàyyi xel ne Florida mook Sénégal ñoo bokk benn ligne, ñoo bokk ligne. Bu dee jëmmi États-Unis ak Sénégal moom ñoo frontière. Waaw, boo xoolee géej gi moom, Sénégal li mu am ci géej gi sax moo ëpp li mu am ci suuf si, te États-Unis la frontière. Te li nga xam ne mooy Florida ak Sénégal ñoo bokk lépp. Waaw, maanaam climat bi ñu yore nii ñu bindoo mel ni noonu lañ mel, noonu la ñu bindoo ñoom it, te dañoo bokk benn kii. Moo tax gis ngeen fan yi yëpp ngelaw yi ngeen gis muy def nii ak taw yu metti yi dem ba tey. Na ñaan Yàlla mu yem ci taw yooyu, kooku yooyu noonu rek mooy solo si. Dëgg na nag, comme lii may wax moom day lu ma xam moo tax. Waaw, tey xam-xam boo xam ne Yàlla dogal na moom ma peeg ko, am ci lu ma ci Yàlla xamal. Daanaka moo tax boobu ba léegi yéen a ngi gis fii mu ne nii dem ba tey it mi ngi ngelaw côté yooyu metti fa lool, waaye gis ngeen Sénégal it ni mu fiy defee nii. Waaye nañ ñaan rek Yàlla def jàmm, mu xew jàmm rek am ci biir réew mi, wax dëgg Yàlla. Ndaxte ab jullit moom ñaan rek la am, buñ dañ di ñaan fu ñu toll, dañuy ñaan Yàlla musal nu te sàmm ñu te aar nu te sàmm njaboot gépp, wax dëgg Yàlla. Amérique nag moom loola fa am moom mbugal la mu leen Yàlla di mbugal rek. Waaw, ndaxte ñu ngi mel ne xare Badar rek, Yàlla suñu borom dafa taw, fekk boobu jullit yaa ngi ñaan ngir Yàlla may leen taw, waaye taw ba la muy bëri bëri Yàlla du ko def mu doon taw bu lóor bu ëpp ca yéefar ya, doon taw bu yam ci jullit ñi ngir ñu mën a am lu ñu naan. Kon léeg-léeg Yàlla dana def loo xam ne day doon yërmande ci nii, doon njàqare ci ñee. Waaw, Amérique nag moom liñ taxawoo jullit ñi ak coono bu jullit ñi dund ci àdduna bi rek, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo leen ko teg. Waaw, ñoom ñoo ne ci biir jullit ñi di leen jaxase, ànd ak israéliens yi di jaxase jullit ñi, ñuy rayante, defante ay noon, yooyu yëpp ay plan la. Kon nag Yàlla noo leen Yàlla toroxal ñoom ñëpp, ñi nga xam ne ñëpp daal, képp koo xam ne daal taxaw nga ngir jàmm jullit ñi, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Képp koo xam ne taxaw nga daal ngir féewale jullit ñi, ngir yàq leen, Yàlla na la Yàlla tasaare rëng-rëngee sa nguur na mu defoon nguuru Kisra ga, Yàlla na la Yàlla tasaare rëng-rëngee seen nguur. Maa ngi siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax ne nañ dolli ñaan yi bu baax rek, jàmm rek am fi te xew fi incha allah. Waaw, sopp na bi, maa ngi lay siyaare. Waa yaa ngi ci jàmm. Na Erdogan yi Turquie yàgg na OTAN de. Turquie bokk ci ñu fondé OTAN. Turquie yàgg na OTAN de lool sax kay. Waaw, Turquie kay nekk OTAN ak léegi xanaa yaakaar naa xam nga moom daj li ñuy wax am na ci veto sax de. Turquie am na veto ci biir OTAN de. Gisoo bi mu bañee rek ki Suède dugg, boobu Suède pour mu dugg yombutut. Te xam nga OTAN benn réew sax bu bañee daanaka pour ñu kii, am na ci réew yoo xam ne, waaye ku mel ne Turquie da ci am doole lool lool te yàgg na ci lool. Turquie sax neewoon na convention bi bu jeexee dootul nangoo bokkaat, ba gars yi di ko baab ngir bëgg ko cee boolewaat. Xam naa des na de, waaye ne moom neewoon na, dogu woon nañ ci de, ne bis bu jeexee duñ ci bokkaat. Ba loolu sax bokk na ci dogu gi mu dogu woon ci génn ci, ak biñ gisee fële na le Rohingya yi la fa doon xew, mu yebal fa armom bi ñu dem régler ko. Comme lii nga wax nii lu wér la. Affaire Syrie bi daal fi la xaw a defee jëfi cuune, te booba it boobu politique la woon, daa bëggoon a régler ay mbiri boppam, ndax daa am lu leen lu ci laxasoon na ci suuf. Waaw, ba mu demee ba gis na nag moom ba yeewu ci mbir yooyu noonu la ci fexe ba rocceeku waat ci. Looloo tax OTAN mujjoon fa génnaat. Waaw, moo tax fii mu ne nii ba ci lii nii ba mu jëkkee jël décision pour def loolu it, gis nga ko, dañoo demaat ba ci biir, gars yi di ko fexeel, tentative nañ ko ay yoon yoon coup d'état, Yàlla def mu échec. Am na ci coup d'état boo xam ne moom Yàllaa ci def sutura, waaye jàppoon na ba noppi. Te gis nga ba mbir mi échecgee, te bis coup d'état boobu bis bu réussir ci la Turquie jaare yàqu ba faaw, ndax ñoom loolu doonoon seen yéene, yàq Turquie. Te xam nañ ne kii fa nekk boobu bu teppeeku la yor. Mais Erdogan nag day homme d'état de. Waaw, te xam nga it état yi bëri na ci état yoo xam ne seeni intérêt la ñuy sàmm ci côté, waaye mbirum jullit ñi la kenn waru cee xool naan bi da ngaa war a xool ne lii yëfi jullit ñi la. Erdogan dëgg la gënoon na fee radical, mais fii mu ne nii nag gars yi li tax atta ñu bi mu gënee dogu ci ne day génn, ci la ko gars yi tàmbali di ko wax naan ko léegi danañ la bàyyi nga bokk Union européenne.
Te Union européenne moom, Turquie pour mu bokk ci du yomb, pour mu bokk ci du yomb. Te yooyu ay mbir la yoo xam ne lu kéemaane la. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel, dafay mat a bàyyi xel, ndax OTAN li taxoon nit bokk na ci ñu fexe woon pour nu mu duggee muy ay Atatürk moom c'est dafa moom doy na war. Affaire yi daal, sëñ bi, booy xool ba ci biir daal, da ngay mujj rek xam ne Yàlla moo bind àdduna bi ba noppi rek raja xawaat ko ngir bañ mu jag. Li yonent bi naan adduniya daarun liman laa daara la. Xëy daal xam naa ne doy na war daal, doy na war. Waaye nag jullit ñi moom yàgg yàgg Yàlla dana leen dooleel moom. Waaw, dana leen dooleel, dana leen dimbale.
Waaw, sama turandoo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, wax nga dëgg de, base militaire yi de xaw naa bëri ci Moyen-Orient bi noonu, waaye base yi nag dañoo ëppante doole de. Am na ci yoo xam ne maanaam turu base la rek, turu base fa ne rek. Waaw, fii mu ne même maa ngi gis ci base yi nga xam ne ñu ngi ko def, wane na base Amérique bu nekk kii Turc. Turc, mboolem base bu fa nekk bu ne Turc moo koy contrôlé. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Base boobu bu fa nekk ñu naan base Amérique, base boobu daanaka base OTAN la rek, daanaka base waa OTAN la rek moo fa nekk. Te OTAN it, bépp réew bu ci bokk it, OTAN day am sañ-sañ def fa base. Waaw, buñ fa defee base nag, Amérique dana la jéem a xuuxal, napp la comme nangam nangam, baal ma contrôler ko nee nii pour wàllu sécurité bi nangam. Soo nangoo ñu jël ko contrôler ko, mën a def lu leen neex. Bu dee nag dangaa doon ku mboŋ te njong, doo nangu kenn contrôler ko, ndax li nekk sa biir suuf yow yaa koy bëgg a contrôler sa bopp. Foofu sax Maroc moom xaw na cee amani fulla, waaye lu mel noonu rek moo am Turc. Turc base ba fa nekk base OTAN la, waaye Turc moo koy contrôler. Bu dee fii ngay wax nag muy Bahreïn, Bahreïn moom Amérique am na fa base bu mag moom. Base foofu moom, base bi moom dafa doon base bu mag ba ci Ordon. Ordon moom dañ faa tase. Angleterre am na fa, France am na fa, États-Unis am ko fa. Waaw, foofu moom ay quelques bases nga fa. Waaye bu dee Bahreïn gii ngay wax nag moom, xam naa li tax Amérique def ko mu doon base bu mag. Bahreïn mook Iran dañoo dend, dañoo dend lool. Te Amérique base bu mag a mag a mag la fa def. Waaw, Bahreïn kooku base bu mag a mag a mag la fa def. Waaw, te base boobu sax kay am na ci ñoo xam ne yor nañ nationalité Sénégal te teewul ci la ña nga ci base boobu noonu fa lañ nekk. Waaw, ñooñu nag ay double nationalité lañ yor, mooy ñi nga xam ne dañu yor nationalité Sénégal ba noppi yor nationalité Amérique. Am na ci ñoo xam ne ay militaire lañ, waaye foofu noonu lañ leen yóbbu. Waaw, foofu lañ leen yóbbu. Am na ci militaire yoo xam ne fii mu ne nii ñi ngi nekkoon Sappo, mën leen jëlee Sappo, fan lañ leen yóbbu? Mooy Bahreïn googu noonu. Muy mbir yu kéemaane, ñoom danoo yéeme de. Waaye nag iranien yi ñoom, li ma leen wax rek ngeen bàyyi ko xel, Iran ragalut, te ñiy jëflanteeg ñoom ñépp xam nañ Iran lu mu capable ak lu mu capable. Iran politique bi muy mane moo yéeme. Bu dee wàllu diplomatie, wax naa leen ko ba tàyyi na, Iran moo gën a baax diplomatie ci àdduna bi. Iran bokk na ci réew yi gën a baax diplomatie ci àdduna bi, te moo ci gën a baax diplomatie it ci àdduna bi. Waaw, bu dee lii ñuy wax nii di naan ay fii la xari jaar, ay Mossad nii, waaye ay gerkat dong lañ, ay gerkat kese lañ, dañuy ger dong, ger rek la ñuy def. Waaye Mossad moom, li ñuy wax naan garaaw mooy comme tey jii nga mën a xereñ ci technologie ba mën a bëtt, ba dem bëtt li nga xam ne mooy renseignement yi, mën a xam la ne ci ñoom, xool na nga cay doxe. Waaye ñoom fii mu ne ni ñuy def mooy ñëw jàpp kenn ku bokk ca biir réew ma, ger ko xaalis bu bari. Amérique gii ñuy wax naan ay Pentagone dañoo gaaw, garaawuñ fenn. Gis ngeen fii mu ne fan yi ci ginnaaw, kooku bokk ci Hezbollah, ñu naan ku ñu ko wan nangam xaalis a ngi nii ñu teg ci taabal ji, nangam de dollar a ngi fii teg taabal ji, nañ defoon Osama bin Laden. Ñoom du question dañoo garaaw renseignement, dañoo mën a ger. Te ku ko wax fii nag ñu tàmbali ci Afrique, bu ndikkee fii di ñu fontoo naan ay ger, dañuy xeex ger, dañuy xeex nangam, te ñoom ñoo dàq ger ñëpp. Loolu ger dong la di. Loo xamul bëgg koo xam, au lieu que nga ne nangam, nga ne léegi teg naa ci nangam, ku ko def nangam. Te fii mu ne nii lañ waxoon Ayatollah Khomeini keroog ba nga xam ne keroog sax maa ngi doon wax turu waa ji mu xawoon koo jafe, mooy Salman Rushdie. Ma keroog gars yi ñu ngi may bindal tur yi sax li ma wax naan ma Salman Rushdie la. Salman Rushdie keroog bi Ayatollah Khomeini tegee xaalis bu bari ci table ji ne ku indi boppam xaalis baa ngi nii, dañ ne woon Imaam Khomeini dafa tàmbalee woo, dafa woote ci terroriste. Te tey ñoom lii ñu def kon lan la? Ñoom lépp lu ñuy def dañ koy baaxal, lu keneen def ñu bonal ko. Iran nag, li nga xam ne fii mu ne nii Amérique lu mu mën a fexe, ñu bari ñu ngi naan Amérique lu Israël def moo ko ànd ak moom, danañ jéem a fexe moom fanq attaque bi am, ndax bu boobaa bu perte dem Amérique moo ci perte. Donte ne mën nañoo yàqal Iran, waaye du yàq gay du doon lu bari lool lool lool, wala bu noppee la cay xew dana doon lépp pertaange Amérique lay doon.
Li ko waral mooy Iran bi Israël déclaré na daan fayu, Russie jox na ko, Chine jox na ko, te yooyu ñu ko jox pour F-35 yi doo nga tax ñu jox ko système défensif yooyu noonu, pour rek bu ne faa carax ñu wàcce ko. Te bu dul dara it, am na beneen système boo xam ne monté woon na ko, boo xam ne 5000 kilomètres soo ko jubsee ci seen espace aérien mën nañoo dofloo seen avion yi. Te loolu Russie testé na ko ci F-35 yi, testé na ko ci F-16 yi, réussite ko. Léegi nag gis nañ ne Iran wut na défense bu jaar yoon bu yéeme. Loolu bokk na ci li tiital Amérique ba mu naan da ciy teg ay sanction. Loolu Amérique day def li ko neex rek, moom lu ko neex rek la xam, xamul lu jaadu. Beneen ba ca tegu it, comme tey jii lii nga xam ne moo tàmbalee xew nii, Amérique calcul bu méttee méttee métti ci la ne, ndax Amérique fii mu ne nii ci xelu nit ñi lay dox. Mais nañ xam ne capacité yi ñuy wax ne ay classement yi ay naxee dong la. Israël bii ñu indi woon ci 14e position, xam nañ du dëgg. Yow lu mel ne bande de Gaza, doon Hamas, nga xeex ak ñoom atum Yàlla, mënoo loo leen tus, mënoo dindi dara ci seen capacité. Mu ma déggee ci groupe bi ñuy tagg Israël di ko réyal, daf may yéem lool. Dafa am loo xam ne xelu nit ñi lañ terrorisé woon ba doo nangoo xalaat wala loo wax ñu naan la nangam, waaye Israël fi ko nit ñi séentu newul foofu. Bu fa newoon kon Hamas amoon na fi lay doon. Liñ doon wax naan ci seen wàllu renseignement nangam sangam, bu fekkoon loolu lu dëgg la kon waxatuñ ko, waxatuñ ko kon. Waaye fii mu ne nii Amérique calcul bu métti méttee méttee métti la nekk ci diggante Israël dana fa yokk du fay, ndax xam na ne F-35 yi muy wax ak F-16 yi mu bëgg a yëkkati ngir lax dox ci jaww wi Iran. Iran pour nga dem ci jawwam, soo ko jaaree ci côté Azerbaïdjan bi, pour sa avion daanu ak lu mu garaaw garaaw, sa avion pour ñu daanu day yomb, ndax foofu moom ay montagnes yu dul jeex la. Ci côté Bahreïn bi ci nga ko mën a jaaree, te foofu faaw nga tiim espace aérien yu Arabie Saoudite, Ordon yooyu noonu. Moo tax Iran xam na fi ñu war a mën a jaare pour yegg si. Bu dee dañuy def aérien, teel na leen dànkaafu. Bu dee it dañoo yor wàllu missile it, teel na leen a dànkaafu. Te Iran li mu wax lu wér la ci moom. Iran moom lu mu la wax, laataa mu koy wax seetlu na ko ba settantal ko doo ko wax. Te bu ne laa danaa def nangam, baye boo mu bir na la nam la ko waxee, ba waxtu wam ko waree defee bu jotee dana la ko def. Loolu moom xaw ma ku ko xamul ci Iran, waaye man xam naa ko ci ñoom. Amérique nag xam na ne bis bu avion yi jugee ñëw, buñ ci daanelee benn, mooy wane ne maanaam puissance bi mu doonoon, bi ñu doon wax naa mooy première puissance armement, loolu dañ na. Te loolu it ay wax rek la, waaye Amérique doonul première puissance armement, ndax bu dee ci armement li gën a garaaw mooy nucléaire, te nucléaire Russie ko ëppale. Te moom mii Amérique ak OTAN yépp ñi ngi àndandoo 2 at Yàlla jàpp 3 at di sot Russie. Sotuñu ko direct, mais indirect lañ ko jaar, te teewul ba tey ji Russie mi ngi leen sonal. Te Russie bu dee am nay allié, kan kana ko teg loxo? Mooy Iran ko teg loxo ak Chine ak kii nga xam ne mooy Kim Jong Un. Mboolem ñi ci des ñëpp ñi ngi làqatu ci ginnaaw Ukraine di ko jàppale indirectement, te taxul lañ bëgg ci moom mu réussite ko, ñu réussite ko, taxul lañ bëgg ñoo mën ko réussite. Te Amérique F-16 lañ doon wax, réew mu ci masaan ba sax Suède bi mu amee, xaw ma Pologne bi mu amee F-30, F-16 yi, mi ngi ci tàmbale woon doon léebu yeneen moromam yooyu noonu, ba ci ay côté Mongolie ñooñu ci réew yooyu ñu ngi leen ci doon wax naan ñoom rek ñoo ko mën a am ci côté bi. Rëyal F-16, rëyal ko. Yéen gis ngeen ba ñu doog a tàmbali dañ naan missile nangam ak a garaaw, ñu naan ñu ngi koy jox, ba ci bañ daan wax naan ay Bayraktar yeeg, bañ daan wax naan seen char de combat yi nii ñu yàq nangam, ay Merkava sangam sa nangam, di ko rëyal ci ñun. Jamono boobu noonu ñu bëri naan lii lu yéeme la, nangam nangam. Gis nga jariñu tus ci biir. Gars yi dañuy théorie rek, théorie kese la ñuy def. Théorie nag yomb na, mais pratique moo jafe. Mais bi ñu demee ci terrain bi ñu gis réalité yi, xam nañ ne ñun ñëpp li ñu doon wax léegi dara du ci dëgg. Léegi nag li ñu doon wax lépp dara du ci dëgg, ba noppi ñu bëgg a continuer di gëm di ñuy nax, nax yi ñuy teg. Waaye loolu ab dafa koy def sëñ bi, ñun dañoo yore xel di xalaat. Amérique xel dong la noté woon nit ñi, waaye dëgg la am na arme, kenn wérantiwu ko, mais nag puissance bi mu newoon nekkatu ko, nekkatu ko. Muy ci économie, ñëpp économique, ñëpp xam nañ ne fii mu ne nii Siin romb na ko di wéy. Ba ci Afrique gii, continent Afrique bokk na ci continent yi ëpp ci àdduna bi, bu ci moo ci ëpp sax daanaka mën naa ne mook Asie ñoo ëpp ci àdduna bi. Te fii mu ne nii xoolal 50% yi Afrique di dundee yëpp daanaka ci wàllu économie Siin la. Leneen la ci des la yeneen réew yi séddoo ak ñun sunu biir réew liñ cee jot a am ko su néew. Buñ mu bëggee gëm la ne kon économie Amérique moo ko yor, fu mu ko jaar? Buñ gis ne comme dollar bii ñuy kii Amérique, dollar bi daanu na ba noppi.
Ndax BRICS gii ñu naan dañ ko bëgg a taxawal mu të, BRICS taxawal nañ ko, mi ngi dox ca na mu war a doxe. Te lu mu gën a jëm kanam nag di gën a def impact bu am doole ci Amérique, ndax sanction yi Amérique di tege moo jaadul yoon. Te réew yu bari pare nañ pour wan Amérique ginnaaw. Am na ñoo xam ne ñeme nañ ko, am na ñoo xam ne ñemeguñ ko, waaye ca suuf dem nañ ba noppi. Kon li ñu bëgg a gëmloo, ku ko gëm yow la soob, kum neex nga gëm ko. Waaye Amérique lii nii ñu nekk naan dana Israël dana song, du song Israël. Ñoom dañoo dëgër bopp, dañoo rëy. Boo ne leen xuset faw bala ñoom jàpp dañ laa xusi. Waaye nag nu ñuy fayoo ci Iran fii mu ne tout le temps ci lañ nekk di xalaat, te xam nañ ne fayu gi bu réussir, Iran dana delloo riposte bu métti, te bu boobaa Amérique ciy perte. Su ñàkkee réussir it, Amérique moo ciy perte, ndax bu boobaa benn avion bu mu gën a néew buñ ko daanelee mooy seen liñ doon wax naan ay puissance mondiale, première puissance mondiale, armement yooyu yëpp day mujjee dañ. Ndax Iran ngi nii dañoo garaaw, liñ am ci arme yéeme na, te dañoo wane seen bopp. Biñ dugalee seen loxo ci guerre Russie bi la Russie tàmbali def yu garaaw yooyu ci drone yi. Iran moo tax ñëpp dem tàmbali di wuti ay drone. Kon nañu bàyyi lay xel li ñuy wax. Amérique li muy calculer mooy ay avion moo fa war a mën a dem. Bu dee avion mënu faa dem, nan la ñuy xoole ba fexe ñoom nuñ jëlee biir na ma ne nuñ fexe ba wut ay missile transféré ko mu ñëw, ñu lancé ay missile sax buñ ko mënee danañ ko def ngir bañ a yóbbu avion yi. Ndax avion yi bu demee, bu ci benn daanoo rek mooy ñoom daanaka échec nañ ba faw. Te beneen ba ca tegu, Siin, défense aérienne laser bii mu joxe test la bu fort bu muy gën a testé waale sax ci F-35 yi, te yu sophistiqué lañ. Russie lii mu joxe muy F-400 yi mu joxe signal fort la bu muy testé waale encore ak yeneen ak yeneen. Li ci laxasu dafa bëri. Moo tax Amérique it di calculer naan ndax dana nangu kii fayu ak du fayu, wala buy fayu na fayu ndànk, wala bu dee fayu bu mu dóor fu nangam sangam, pour bëgg rek ni Iran war a taxawee ci wàllu aérien du ko taxawee. Te Iran moom pare na ci lépp. Amul nag benn réew boo xam ne mën nga ne nag danaa la bombardé, muy indi ay bombardement te du la dal. Loolu moom amul, ndax dóor fayu la rek. Léeg-léeg nga dóor mu dal, léeg-léeg nga dóor du dal. Ndax Ukraine gi li ko Russie di ëpp doole ëpp doole, léeg-léeg mu am benn mu jekki-jekki dóor dara mu yegg biir Russie. Loolu moom mënut a ñàkk. Mais teewutin nag ñu jàppe ne teewut ñu xam ne Ukraine amul doole. Kon bu nekk fii di reyal Israël nangam, Israël Iran ko ëpp doole 100 000 yoon. Waaw, li ko Hezbollah di wan rek doy na sëkk. Te fan yii nii Israël ñu ngi ci tiitaange lu rëy, lu rëy rëy. Démb dugal naa fi benn vidéo. Ñu ngi ci tiitaange lu rëy, lu tiitaange gën tiitoon, dañoo tiit tiitaange gu ko gën a faw. Lan moo sabab tiitaange googa? Muy la Hezbollah defoon ba tax ñu tiitoon ba doon jéem a fex la Hassan Nasrallah, jàpp ne buñ ko éliminé menace bi dañ. Loolu la Hezbollah dafa ñëw confirmé waat ko ci ginnaaw bu Hassan Nasrallah faatoo, muy ci Haïfa. Mboolem seen ba fi ñuy denc matériel yeeg seen wàllu militaire maag fi ñuy entraîné militaire yeeg fi ñu leen di formé lépp dañ koo détecté wan leen ko, te nee nañ danañ ci jublu. Ah waaye sëñ bi, Israël fan leen tegoon nekkatuñ fa.
Sama tooma, maa ngi lay siyaare. Dama am ci yu ma newoon nii de, moo tax boobu ba léegi. Waa dëgg la, non, Iran la fa nekk bëreetul de. Iran ay 200 yoon lay tollool de, te daa mel ne sax ñi ngi doon tàmbali di roñ kay. Waaw, la fa des sax matatul 200 de. Waaw, Iran moom ñu ngi fa doon dégg maan Iran, Irak, Iraq laa bëgg a wax. Waaw, la fa des moom bëreetut moom, ndax 200 moo fa desoon, te 200 yi sax jëm ñi bi fi 200 yi des sax am na bombardement yu fa amaatoon ban doon daw di génn di yuuxu naan seen amatul kaaraange, rawatina jamono yi waa ji bombardé Hassan Nasrallah, ci lañ doon daw di génn di yuuxu di wax naan ñoom amatuñ kaaraange. Te diggante boobu sax daa mel ne bombardé waatoon nañ leen. Waaw, bombardé waatoon nañ leen. Maanaam bi même bi may wax sànq ni sax am na lu ma bëggoon a wax, xëy na nekk ci téye ma ko tax a fàtt. Gis nga Amérique, sama toma, Amérique dafa am benn système buñ tàmbalee jël ci jullit ñi, te loolu jullit ñëpp ñoo ci war a waggaru taxaw ci ngir loolu dañ. Mboolem imaam yi nga xam ne dañoo newoon Màkka daan waare ci diine, di sensibiliser nit ñi, di leen yee, yenn yi rey nañ leen, yenn yi dugal nañ leen ci kaso yi. Ba ci bu yàggul rek gis ngeen kooku ñu tëj 30 ans, 30 ans lañ ko tëj. Gis ngeen imaam bi nekkoon Amérique, bëri na américain yoo xam ne dugg nañ ci diine l'islam, imaam boobu noonu moo leen convaincre ci diine. Fexe nañ ba taqal ko ak rey nit, tuumaal ko, atte ko atteb rey, rey ko, rey ko. Te américain yi xam nañ ne dañ koo rey Ngir lan? Gis nañ seen doom yu bari ñu ngi doog a ñu ngi continuer di nekk ay jullit, te loolu neexu leen. Ci lañ def seeni tàppale ba fexe ba rey ko. Te del xool, dañuy dem ba jamono yàggaat, ñu ne erreur la woon, nangam ak nangam, di doog a indi ay dàmpaay, fekk bakkan ba moom dem na ba noppi. Waaye nag kay moom sayid la moom, te loolu ñoom dañ cee jóg. Fii mu ne nii nga gis nii ba ci keroog Israël, te loolu lépp programme Israël la. Xam na ne yenn ci jullit ñi nii ni ñuy yee ci jullit ñi, bu demee bay mu yeewu, seenu nekk ci àdduna bi dootu neexati. Moo tax fii mu ne chaque jour ñuy def seeni manigaas di éliminer Israël. Loolu la man, waaye mënut lii ñu koy tuumaal, mënu ci tus, amul doole jooju. Lim man mooy defi pexe, te pexe moom ñëpp a ko man. Pexe pour éliminer nit, loolu moom ñëpp a ko man. Waaw, loolu affaire banditisme dong la di. Banditisme mooy def pexe ba rey nit, fekk ku ko ëpp doole mu fexe def pexe def pexe ba rey ko. Affaire banditisme rek la ñuy def ñoom. Beneen ba tegu, gis nga fii mu ne cinq personnes yi nga xam ne dañ leen a bind, ñoom ñëpp ne neenal na seen deret. Yàlla seede na ne kenn ku ci ne, gis nga waa Ira, waa Iraq moom fii mu ne xëpp nañ ci suuf moom. Nee nañ leen bis bu ngeen ko laalee, état ak état la. Bu boobaa ñoom moom xëpp nañ ci suuf, te xam naa danañ jéem a fexewaat, ndax kii ñu ci boole nit moom yoonam newu ci. Ci jumaam la nekk di waar nit ñi ci diine. Waa Iraq jox ko bopp lool, mu doon ab siixa, doon gi mu doon siixa rek tax na mu bëgg kii ko. Te leer na ma ne boo xefee ñàkkul ne gaay yii ci suuf, gaay yi nga xam ne ñooy financé guerre bi ci suuf, boo xefee ñoom ñoo ko ci, ñoom ñoo fexe xam ne moom mi ngi raxal seen fiir lu bari ngir bëgg nuñ ko éliminer. Ndax ñee ñu ciblé ñëpp ne dañ leen ni danañ leen jéem a faat, sëf kenn nit ñi ci des ñëpp ay siixa lañ. Muy ki nga xam ne mooy sa mooy ki nekk ki dëkk Xudsi, sëf moom daanaka ñi ci des ñëpp ay siixa lañ. Kon nga gis na ñoom te kooku it seenu wujj la. Na ma fi waxoon sama waxtaan yi lay jàll ne leen Arabie Saoudite moom keroog gis ngeen sax fare fan yee ci ginnaaw bi ñuy doog a dugg 1er octobre jàpp 29 jàpp 1er octobre. Dégg ngeen Mohammed Ben Salman ni mu génne woon ne ko ñun moom wàllu Palestine sunu yoon newu ci, mbirum jullit ñëpp la. Waaye ñoom ñoo ci jiitu. Te gis nga mu dégagé ci ay responsabilité am, te fu mu jug taxaw naan ñaari état war am, ñaari état war am. Affaire yi daa am lu bëree bëree bëri làqute ci biir. Wallaahi am na yoo xam ne nag kenn doogutu dox ci groupe, waaye li ci nekk gars yi duñ ko wax de. Affaire bi moo tax sëñ bi bu ma toogee ba dégg kenn koy wax naan lii nii mbirum politique la, du mbirum diine, damay xam ne ñii yëgul li xew. Ku ne du mbirum diine rek xamoo li xew. Bari na fii ñuy tagg seeni xam-xam, barke Yàlla am na ci ñoo xam ne moom ci affaire bii nii niñ ci doxee rek ci laa leen xaw a kii loolu. Wax dëgg Yàlla xam ne daal dese nañoo, même donte ne ay kii lañ, waaye am na luñ desee xam daal. Doy na waar daal.